Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil wafa. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, di dellu si di àndaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy at tarbiyatu bil himma, ci seen télévision bii di Touba Vision. Ñuy ñaanal al xalifa al aam li tariqa al muridiya al Cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, suñ boroom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gi yaram ba naa li nga xam ne naal na ko mu eggale yëpp te ñu ànd ko ak moom. Di dellusiwaat rek ci jataay bi nga xam ne moo war a doon juróom-ñetteelu jataay jëm ci leeral dénkaane yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Day mel ne jataay ba lay jàll junjoon nañ wane na dénkaane bi nga xam ne danañ ko jël, mi ngi jëm ci jàng ak yar ak jëf ju baax. Waaye jataay bi xawoon ñoo tënk ci leeral yi nga xam ne ñu ngi ko doon leeral ci yenn ci question yi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jataay bi. Ñuy rafetlu bu baax seenub ànd ak ñun jataay bi. Xam naa kon dañuy nuyu rek ci njëlbeen mbooleem suñu mbokk jàngkat élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci kalaasu examen, muy classe CM2 jamono ji ñu toll, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen ñu am ca ndam, ñoom ñëpp ñu jàll ak jàmm ak salaam. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy yëngu ci tasaare njàngaleem sëriñ bu mag bi, ñu ci mel ni ñu tuddoon ci jataay bale jàll, ak tamit ñeneen ñi nga xam ne xëy na duñ mën a tudd ñëpp, waaye ñu ngi ciy taxaw taxawaay yu am solo, di njàngale njàngale mu am solo. Waaye tamit ñu ngi sant bu baax ak a siyaare sëriñ Alhaaji Mbàkke mu sëriñ Moustapha Absa. Mooy wax dëgg Yàlla dénkaane sëriñ bu mag bi liggéey na ci liggéey yu am solo ci andi ko firiwaat ko ci wolof ba ñi nga xam ne ñoom arab bi taxut ñu géeju ci lool danañ ci mën a jariñu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko. Noonu tamit la ñuy sante ak a nuyu ak a siyaar suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne jàngal nañu baree bari ci ay boroomi xam-xam te teewuñu cib jataayam, muy sëriñ Abdourahman mu Daarul Muxti. Ndax ku ne xam ne ne téere sëriñ bi liggéey na ci liggéey yu am solo ci leeral ko ci wolof ba ñu baree bari di tànqee ci moom ak di jariñu ci am njàngaleem. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko. Noonu tamit la ñuy siyaare waale suñu mbokk yi nga xam ne ñooy muassasatu Alwafa ca Daarul Muxti. Ñoom it ku ne xam ne seen taxawaay ci tasaare xam-xam ci jamonoy koor, ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def. Ñu ci nuyu ku mel ne suñu soppe, suñu xarit sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti ak sëriñ Kara Diop ak mbokk yi ñu ko àndal yépp, ku ci mel ne sëriñ Moustapha Ndiaye. Dénkaane bi nga xam ne moom lañ tànn tey, dañuy wax ne dénkaane la bu am solo boo xam ne maneef na ko tuddee wasiyatun nafiatun li awlaadil ixwaan, muy dénkaane buy jariñ ñeel ñi nga xam ne ñooy doomi mbokk. Xam ne sëñ bi da ko jëme woon ci ñoo xam ne doomi mbokkam lañ, mooy moo tax ñu tuddee ko wasiyatun nafiatun li awlaadil ixwaan. Dénkaane bi buñ ko bëggoon a gëstu ngir xam fu mu nekk, maneef naa wax ne mi ngi ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko ci xëtu 80 ak 81, ak majmuwa bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Diagne dajale woon na ko ci xëtu 134. Waaye Ñuy wax mbokk yi ba tey it, bala ñoo dugg ci biir dénkaane bi, ne jataay bi ñi koy ànd ak ñun mën nañ ci joxe seeni xalaat. Ku ci am tamit ay laaj yoo xamante ni dana dëppoo ak tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mën nga ko yónnee ci numéro yi nga xam ne dana affiché ci écran bi. Incha allahu taala dinañ ci jéem a def ay leeral suñu kemtalaay kàttan. Sëriñ bi, dénkaane bi nga xam ne moom la dénk lenn ci doomi mbokkam, mi ngi ko tàmbulee muslu ci saytaane mi nga xam ne moom la suñu borom jam. Ginnaaw bi mu daldi tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mooy tudd turam ba gën a sell, daldi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam ak mbooleem ay ñoñam, ñaanal leen njëggal, ñaanal leen tamit ak mucc ak xéewal. Ginnaaw bi loolu jàllee, sëriñ bi daal di wax ne: wasiyatun nafiatun katabtuha li awlaadi ixwaani, barakallahu taala fihim wa fi jamii awlaadi ahibaillahi taala. Mu ne lii de ab dénkaane la bu am njariñ boo xam ne maa ngi ko bind jëmee ko ci sama doomi mbokk, yàlla na Yàlla barkeel ci ñoom, waaye maa ngi ko jëmee tamit ci doomi mbooleem soppey Yàlla yi nga xam ne ñooy aji kawe. Kon loolu day firndeel wane na ci ñooñu la sëriñ bi jëmale dénkaane bi. Mu daal di koy tàmbalee: alaykumu bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalihi duna laibi. Dénk naa leen yéen mbooleem sama doomi mbokk yi, yéen mbooleem doomi soppey Yàlla yi, dénk naa leen xam-xam. Na ngeen yittewoo xam-xam, na ngeen fonk xam-xam, na ngeen di gëstu xam-xam, na ngeen di sonn ci xam-xam, di ko jàngale, di ko jàng, di ko tasaare, di ko dundal. Kon loolu mooy li sëñ bi njëkk a dénkaane, muy xam-xam, ngir am solo gi nga xam ne moom la am solo. Te ku ne xam ne xam-xam dafa doon ab keno ci yoonu murit, mabda'un min mabadi'i at tariqa al muridiya, mooy benn principe la ci principe yi nga xam ne ci la sëriñ bi taxawale yoonu murit. Kon képp ku doon ab murit war na ko fonk, war na ci sonn, war na ci gëstu, war na tamit di ko tasaare ngir nit ñi mën a gën a xam dëgg-dëgg ak di ko jàngale. Te mbooleem procès yi nga xam ne yoonu murit daana ko am, mëneef naa wax ne procès yi ci gën a rëy mooy procès yu jëm ci wàllu xam-xam. Sëriñ bi bind na ay téere yu baree bari bàyyi fi, samp na ay daara yu baree bari, samp na ay nit jël leen ñuy jàngale. Moo tax Sëriñ Muntaqa, ñu ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala gën koo dëgëral, gën koo aar, bi nga xamee ne suñ borom dogal na mu jiite yoon wii di yoonu murit, ci ak bëggam xam-xam ak yàgg cee sonn ak yàgg jàppale tamit ñi yëngu ci xam-xam, tax na bi mu ñëwee rek procès bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad amee woon na ko, ginnaawam Sëriñ Saalix dox ci ay jéego ba ni nga xamee noonu la Sëriñ Alaaji Baara ñëwee ba ci Sëriñ Sidi Muxtaar, mu daal di koy dekkalaat, muy complexe Cheikh Ahmad Bamba bi nga xam ne moo nekk fee ñuy wax ci université Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey jii ku fa dem da gis ne liggéey yi mi ngi sori lool, te dénkoon ko Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne mooy coordinateur wu waa Rawdu Rayaahin, doon liggéey bu am solo boo xamante ni yaakaar naa expert yu bëree bëri ak borom xam-xam yu bëree bëri liggéey nañ ci, ànd nañ ci ak ñoom. Ñu ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala sottal ko ci ay loxoom ba mu tijji ko ba ñu man caa jariñu, suñu njaboot man caa jariñu, te suñ borom musal ko, aar ko ci bépp ndokk ak bépp gàllankoor, ndax xam gim xam wàccuwaay bi nga xam ne moom la xam-xam am ak ni ko sëriñ bi fonkoon, moo tax mu fonk xam-xam lool. Waaye mu daal ci teg ne maa ngi leen dénk ay teggin, mooy na ngeen taqoo ak ay teggin, na ngeen am ay teggin. Teggin doon lu am solo, moom doon kenn bu am solo ci yoonu murit. Waaye buñ xoolee jamono ji ñu toll, ci jamonoy mondialisation lañ toll, adduna bi daanaka lépp benn la.
Waaye li ci gën a doy waar mooy teggin mi ngi tàmbali di raaf ndànk-ndànk. Te li ko gën a raafal nag mooy internet bi ak média bi. Mooy jamono ji ñu toll, léeg-léeg nit ki mën naa toog ci barab bam toog, wax ay kàddu yu ñaaw jëmee ko ci nit, tasaare ko. Te léeg-léeg sax la muy wax dara du ci dëgg. Waaye bu xasee ba génn rek, ba am ñoom te ni toq na seen nopp, dana indi jiixi jaaxa ci seeni xel. Même bu fa jaaraatee sax ne la ma waxoon doonul dëgg, nangam nangam, dama doon kii na, ñu baree bari loolu nañ des seeni bopp. Ñaata nit lañ yàq seeni der tey jii jaare ko foofu? Ñaata kilifa lañ yàq seen der tey jii jaare ko foofa? Ci wax yoo xamante ni dara du ci dëgg, nit moo koy sos, fent ko ngir xajamal ab deram, ba nit ñi confiance bi ñu amoon ci moom ñu tàmbalee deltu ginnaaw. Loolu yaakaar naa wax dëgg Yàlla dëppoowut ak njàngaleem sëriñ bi, dëppoowut ak ay teggin. Murit lañ ko daan xàmmee mooy teggin. Ba ci sax musalaxaat, terme yi nga xam ne dañ ko daan faral di jëfandikoo, baat yu ci bëree bëri murit yi seeni baat la. Ay soxna, ay borom kër, ay ku baax ki gan, daanaka duñ jaar ca mbir, waaye danañ ko làq-làqal ci anam goo xamante ni anam gu taaru lay doon ngir seenub yar. Langaasu murit bu njëkk ak léegi mi ngi tàmmulee soppiku. Léegi daanaka murit buy wax ak keneen kuy wax mën nga leen a bañ a xàmmeet ngir roy ba far raw. Waaye sëriñ bi wax ne maa ngi leen di dénk jëf ju baax, jëf ju baax joo xam te ni du ànd nag ak benn fo, du ànd ak caaxaan. Ku ne xam ne ne al amalu as saalih, muy jëf ju baax, mooy jariñ doomu aadama. Boo xoolee ci Alquranul Karim, inna alladina amanu wa amilu saalihaat lay wax, ñi gëm Yàlla boole ko jëf jëf ju baax, doog caa teg lam cay teg ci lum leen di terale ëllëg yawmal xiyaam. Te jëf ju baax mooy jariñ nit. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax su bopp lay jariñ, waaye ku def ab safaan it yow rek lay lor. Ku ne xam ne ne bokk na ci jëf yi nga xam ne jëf yu baax yuñ gën a am yaakaar mooy procès yi nga xam ne ñi ngi koy taxawal, te procès yooyu yëpp jëm ci luy jëmale lislaam kanam. Comme ci yoonu murit mën nañ cee joxe misaal, comme jamono ji ñu toll, procès bu rëy bi nga xam ne waa Touba ci kanam am nañ ko, mooy opération defaraat mbeddi Touba yi. Ku ne xam ne ne ci jamonoy nawet lañ ne, te màggal gi dugg na ci nawet bi. Mbedd yu bëree bëri boo fa jaaree am ndox lay doon, pour nga jaar fa da ngay am jafe-jafe. Ñu lancé procès boobu, kon ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dogal ñu man caa def, nañ ca def, bu kenn xeeb dara. Ku ci mën a jàpp ci sa alal, na nga ci jàpp sa alal. Ku ci mën a jàpp sa matériel, na nga ci jàpp ci sa matériel. Ndax kat li ñuy def nii, bu Yàlla dogalee ba mu sotti ba jaar yoon, ci kanam tuuti njariñ li dana feeñ. Ndax daan nga jaar ci barab jamonoy nawet, da ngay teggi ba sonn ngir egg fa nga jëm. Te loolu bu procès bi jàllee, suñ borom subhaanahu wa taala mën naa dogal ñu mucc ci yooyu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel te ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala sàmm leen, aar leen, ba procès yi nga xam ne am nañ ko ci yoonu murit, suñ borom eggale lépp, muy mbooloo moo xam ne mbooloo mu am yaakaar lañ. Ndax damay wax ne li tax murit yi wóolu leen mooy philosophie bi nga xam ne moom la Sëñ Seex Gaynde Fatma waxoon, day mel ne noonu la ñuy doxee. Dafa waxoon dee leen laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Ku ne xam ne ne Touba ca kanam li ñuy laaj murit yépp ko man, 200 dërëm weer wu ne ñépp ko man, waaye fi ñu koy def it fu ñu xam la. Waaw, procès yiñ koy dugal, procès yu ñu xam la. Bu ngeen xoolee ci côté social, ñi ngi jàppale néew di doole yi. Bu ngeen xoolee tamit ci yeneen domaines yi ci des, ci wàllu wér-gi-yaram ñi ngi ci taxaw bu baax, ci wàllu xam-xam ñi ngi ci taxaw bu baax a baax. Kon ñoom day mel ne dañuy jëmmal li nga xam ne moom la sëriñ bi digle, muy alaykumu bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalihi duna laibi. Sëriñ bi daal di ci teg ne al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Nee na xam-xam day ñoddi nit ki, di ko génn, di ko jëmee ci loo am te ni daf koy bégloo, daf koy kontaan loo. Xam-xam kenn du ko am ñu lay toroxal, déedéet. Ku am xam-xam ñu toroxal la rek, daanaka yow yaa toroxal sa bopp. Waaye xam-xam moom teraanga la joo xamante ni ku ko suñ borom defar rek, Am nga teraanga ju rëy rëy. Mooy waajtaay bi gën a taaru ci doomu aadama. Nit ki léeg-léeg buy génn sol yére yu rafet, taaroo ko, ab taar la boo xamante ni dana ko taaral ba nit ñi respecté ko, jox ko cër. Waaye xam-xam it bokk na ci liy tax ñu wormaal nit. Moo tax boroom xam-xam ba waxoon ne doomu aadama ñaar rekk la, làmmiñ la ak yax. Te nit saa bu waxee rek, ci wax ji muy wax ci lañ koy yëkkatee wala ñu suufeel ko. Waaw. Wamal mar'u illa bi takallumi. Gis nga, wamal mar'u illa bi takallumi. Boo waxee def na la yëkkati wala ñu suufeel la. Te ku Yàlla jox xam-xam, saa boo waxee rek da nga yëkkatiku, waaye doo suufe mukk. Moo tax sëriñ bi wax ne xam-xam day ñoddi nit ki jëmee ko ci loo xamante ni daf koy bégloo, daf koy kontaanloo. Waaye ak réer day ñoddi nit jëmee ko ci loo xamante ni daf koy lor. Waaw, ndax li ñuy wax naan aljaahilu aduwu nafsihi, nit ki réer moom moo njëkk a doon noonu boppam avant kenn du doon ab noonam. Boo jàngee ci téere bi nga xam ne mooy al-lugha arabiya bi nga xam ne moom la ñuy jàng ci franco arabe yi, da nga ca gis texte bu am solo boo xam ne soxna soo xam ne mook boroom këram ñoom ñaar ñëpp jànguñu woon, dañoo réer. Waaw, soxna si feebar, dem hôpital, ñu xoolal ko yaramam. Biñ ko xoolalee yaramam, am ay comprimé yuñ ko jox, digal ko ne ko dee ko naanee nii. Mu daldi ñëw naan ko, gis ne yaram bi mi ngi tàmbalee am ak wér gi yaram. Mu diisoo ak boroom këram. Bam diisoo ak boroom këram, boroom këram xamal ko ne ko comme que yow benn rek nga ci jëfandikoo mu jariñ la, boo ko naanandoo woon benn yoon wér, da ngay daal di wér pelek. Mu daal di jëfe la nga xam ne moom la ko boroom këram daal di wax. Ba mu ko naanee daal di fay jaare, daal di faatu. Kon kooku lan moo ko jural loolu? Mooy ak réer ak ñàkk xam. Wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi dil ilah. Nee na nit ki ñàkk am ay teggin, ñàkk am ab yar, daf koy ñoddi di ko jëmee ci sori Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji jege di borom yi xéewal. Mooy boo yara di ko rek da nga sori Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boo amul ay teggin. Te am ay teggin mooy tax nit ki jege Yàlla, kon ñàkk ay teggin mooy tax nit ki sori Yàlla. Kon gis nga, ki bëgg a jege suñ borom subhaanahu wa taala na làmbaayoo ay teggin, na takkaayoo ay teggin. Su ko defee rek dana jege Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te jege Yàlla yaakaar naa ñëpp bëgg nañ ko. Wa adamul amali bil ma'muuri bihi min al qaa'idi li tadmiiri. Sëriñ bi daal di ci teg ne ñàkk a jëfe ndigalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne moom lañ la digal, ñàkk ko jëfe day womman nit ki jëmee ko ci sànk ko, waaye day womman nit ki jëmee ko ci alkane, wala iyaasu billahi taala. Wa kasratul laibi tahrimul xuyuur fajtahidu indal xalaa'i wa duyuur. Sëriñ bi daal di ci teg ne bari fo, ay fo, ay caaxaan, ne day xañe aw yiw. Yiw yi li tax nga koy bëgg doo ko mën a am mooy ay caaxaan ak ay fo. Te ku ne am réew mii ñu toll, jamono jii ñu toll, daanaka niñ jëlee am fo aj ko ca kaw, ña ca ne ñu jox leen wàccuwaay, suñ ko joxoon ñi ne ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu baax, kon réew mi weesu na fi bu yàgg yàgg yàgg. Xoolal mbërum làmb, wàccuwaay biñ koy jox. Xoolal waykat bi, wàccuwaay biñ koy jox. Xoolal footballkat bi, wàccuwaay biñ koy jox. Xoolal caaxaankat yi, wàccuwaay yi ñu leen di jox. Waaye xoolal borom xam-xam yi, am na ci ñoo xam te ni léeg-léeg wàccuwaay bañ leen war a jox sax dafa des. Te réew moo xamante ni noonu lay doxee, réew mu dellu ginnaaw lay doon. Waaw, réew mu bëgg a jëm kanam faaw day fonk xam-xam, fonk borom xam-xam, fonk ab yar, fonk tamit jëf ju baax. Moo tax sëñ bi daal di wax ne fajtahidu indal xalaa'i wa duyur, na ngeen di farlu ak góorgóorlu su ngeen wéetee ak su ngeen wettalikoo ci ñett yi ma leen digal, muy xam-xam ak jëf ju baax ak ab yar. Te wax nañ ba tàyyi ne yoonu murit keno yi nga xam ne moo ko taxawal dëgg-dëgg mooy xam-xam ak jëf ju baax ak yar. Sëñ waxoon na jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falazimuha yunfa ankumul wadab. Seenub taar mooy xam-xam, mooy jëf, mooy ab yar. Kon murit ñett yi la war a taaroo.
Warta ndamoo leen lu dul ñett yi: xam-xam, yar ak jëf ju baax ju koy jariñ àdduna, di ko jariñ alaxira. Kon gis nga dénkaane la bu am solo boo xam ne sëriñ bi jëme woon na ko ci doomi lenn ci ay mbokkam. Mu daal di koy tëjee: barakallahu taala fiina wa fiikum, amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla barkeel ci ñun, barkeel ci yéen. Dal di waane yow suñ borom nongul ñaan, yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yépp. Xam naa dañuy ñëw ci beneen dénkaane boo xam ne wasiyatun li ahmada wala wasiyatu ahmada li muridihi abdillah. Dénkaane sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, mu jëmee ko ci murid boo xamante ni turam mooy Abdullahi. Leerlu nag ban Abdullahi la, waaye Abdullah mooy turam. Toroon na ci biir dénkaane bi. Dénkaane boobu moom it, ku dellu ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Mod Jaañ dajale woon na ko ci xëtu 134, 135, da nga ko ca fekk, wala diwaanu Silkil Jawahir 642 da nga ko ca fekk, ak min wasaya Sayxil Xadim bu Rawdu Rayahin ci xëtu 117. Mu wax ne: hadihi wasiyatun yusi biha Ahmadu ibnu Muhammad li muridihi Abdillah. Li ab dénkaane la boo xam ne Ahmad ibnu Muhammad, Ahmad mooy turu sëñ bi, muy Ahmadu Bamba lañ ko daan wooyee, ndax moom lañ ko tuddee, di sëriñu Momar Anta Saly, dëkkoon ca Bamba Càlleen ca Saalum. Doom ci Muhammad, Momar Anta Saly turam Muhammad la, moo tax mu ne Ahmad ibnu Muhammad, jëmee ko ci ab muritam Abdillah. Kon ki mu ko doon dénk ab murid la, turam mooy Abdullah. Mu daal di koy tàmbalee: alayka ya muridu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Yow murid bi Abdullah, maa ngi lay dénk ci waxtu wu ne na ngay taqoo ak ragal Yàlla borom bi ci lu nëbbu ak lu feeñ, moo xam muy wax wala muy jëf, di jëfey ndigalam, di bàyyi ay tereem. Wa in aradta an takuna naajiya yawmal qiyamati wa fawzan xaawiya, fa sallimil qalba wa faariqil bidaa wa laadimi sunnata wabtaxil wara. Mu ne ko: yow Abdullah, yow murid bi, su fekkee ne da ngaa bëgg a mucc ëllëg yawmal xiyaam, su fekkee ne ëllëg yawmal xiyaam da ngaa bëgg a làq ak texe, maa ngi lay digal na nga fexe ba sab xol mucc ci mbooleem sikk yépp, na nga fexe ba sab xol mucc ci mbooleem ayib yépp, muy yi ñuy tuddee ar-razail albaatina, muy caay-caayi biir. Na sa xol mucc ci rëy, na sa xol mucc ci ngisal, na sa xol mucc ci aaw sa jëf, na sa xol mucc ci bëgg àdduna, na sa xol mucc ci soxor ak xeet yu mel noonu. Te ku ne xam ne xol bu mucc mooy jariñ ëllëg yawmal xiyaam. Alal lu mu bari bari mën na laa bañ a jariñ, xam-xam lu mu bari bari mën na laa bañ a jariñ fii jëfe woo ko. Waaye xol moom bu doonee xol bu mucc moo lay jariñ. Te suñ borom moo ko wax ci alquranul karim: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Bis bi nga xam ne alal ak doom du fa jariñ dara, lan moo fay jariñ? Mooy ku ñëw andiwaale xol bu mucc ci yooyu ñu doon wax sànq. Te xol mooy barab bi nga xam ne moom la suñ borom di xool ci doomu aadama. Nit ñi nag kaw la ñuy xool ak col, yaram, nangam nangam, bindub yaram ak xeet yu ni mel. Waaye Yàlla moom yanzuru ila ma batana, day xool ci li nëbb, comme ni ko sëñ bi leerle ca Masaalikul Jinaan. Kon yonent bi waxoon ne suñ borom du xool seeni yaram, suñ borom du xool seen melokaan, waaye lan lay xool? Seeni xol ak seeni jëf. Kon xol ak jëf mooy li am solo. Mu ne ko su fekkee da ngaa bëgg a mucc ëllëg yamal xiyaam, bëgg am ak texe, yow Abdullahi, ginnaaw boo fexee ba sab xol mucc, nang ca teg teqali ko ak mbooleem bidaa. Lépp luñ sos ci diine te amul cëslaay ci alxuraan, amul cëslaay ci sunna, amul cëslaay ci borom xam-xam yi, nang ko sànni fële, ndax dalay lor waaye du la jariñ. Te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ci xadis: man ahdasa fi amrina haadha ma laysa minhu fa huwa radd.
Suñ diine ji, képp ku ci sos andi ci lu bees lu ci bokkul ba jàpp ne ak jaamu Yàlla nga ci jublu, dañ la koy delloo, du la jariñ dara. Ndax kat kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar. Bépp bidaa day sànk nit ki, waaye lépp luy sànk sawara rek lay jëme doomu aadama. Kon bidaa lu mat di wattaniku la. Walaazimi sunnata, waaye maa ngi lay digal na nga taqoo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fi yonent bi jaaroon teg fa tànkam, saxaaba yi ñëw ginnaawam jaar fa teg fa seen tànk, na nga taqoo ak moom soo bëggee mucc ëllëg yamal xiyaam, boo bëggee texe. Wabu taxi alwara, maa ngi lay digal tey na ngay sàkku ak sàmm. Sàmm mooy lan? Mooy lii nii xëy na doonul lu araam, waaye yaa ngi koy wattaniku ngir ragala tàbbi ci lu araam. Loolu mooy sàmm, wattaniku yu lënt ngir ragala tàbbi ci lu araam. Ndax ni ko yonent bi misaalee ab tool, boo ñëwee ba ci wetu toolu jàmbur jël sa jur ñuy sàmm, jur gi nag mën nañoo ruur dugg ci toolub jàmbur. Yi nga xam ne nag suñ borom daf koo sib, doon lu araam, boo ko dee def bu yàggee man ngay dugg ci lu araam te doo ko bàyyi xel. Moo tax kon ci sàmm léeg-léeg lii ateem mën naa bañ a araam, lu lënt la, waaye nga wattaniku ko ngir bañ a tàbbi ci lu araam. Wala tufaariqan dhawil fadaili wala tusaaxiban dhawir radaili. Mu ne ko yow Abdullah, maa ngi lay dénk bul teqalikoo mukk ak ñi nga xam ne ñooy boroomi ngëneel. Na nga taqoo ak ñi nga xam ne ñooy boroom ngëneel yi, mooy nit ñu baax ñu sell ñu tegu ci aw yiw, tegu ci aw yoon. Waaye bul di ànd ak ñi nga xam ne ñooy boroomu, bul ànd ak ñoom. Kon nee na ko na nga tànn ñi ngay àndal, del ànd ak ñu baax te wattaniku di ànd ak ñu bon. Te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na al mar'u ala diini xalili, nit ki mi ngi ci diinay mbokkam. Nit ku nekk ki muy àndal rek moom lañ koy askanele. Waaw, kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi, xarit bu nekk mi àndal rek ca moom lay roy. Moo tax wolof di wax ne wax ma sa waay ma wax la yaay kan. Baraana lu ne ci nit xaritam moo ko ci def, moo xam muy lu baax moo xam muy safaan ba. Moo tax imaam Safii wala al imaam al Ghazali daan wax naan inna tibaaqa bi tibaaqi yasruq, jikko day sàccante. Nit ki boo jeex soog moom bu yàggee mu wàll la jikkoom te doo ko bàyyi xel. Wala tazal mudaawiyan li aybika wala tutaalian uyuba gayrika, muy bayit bu am solo. Mu ne ko yow Abdullahi, maa ngi lay dénk bul dañ mukk di fexe di saafara sa sikki bakkan, sa sikki bopp, say defoy bopp, fexeel ba di ko saafara. Waaw, nit doomu aadama la ñu wax, nit koo gis am na ay sikk. Boo fexee ba sikk si ne ci yow nga saafara ko, dootal sax sikki jàmbur dëgg-dëgg. Waaw, ku tal sa sikki bopp ak sa ayibi bopp dootal ayibi jàmbur. Waaw, moo tax mu ne ko wala tutaali an uyuba gayrika, bul jéem a yuqamtiku di jéem a yërnu sikk jàmbur, ndax boo doyloo sa sikki bopp doo xool sikk si jàmbur. Te nit nit rekk la, koo xool ci moom lu jag da nga ko gis ci moom, koo xool ci moom ak jagadi mën nga koo gis ci moom. Te nag nit ñi am nañ làmmiñ. Soo bëggee ñu tudd sa sikk, tuddal sikk si jàmbur. Soo bëggee sa sikk nit ñu noppi ci, mooy noppil ci sikk si jàmbur. Te buñ xoolee jamono ji ñu toll, ku ne xam ne ne jamono ju doy waar la. Ku ci ne li ngay gën a ndamoo mooy wuññi awray jàmbur, lum nëbb, lum muur, loo xam ne bëggul kenn xam ko. Nga ne ko tànjang ci marché bi, nga ne ko tànjang ci mbedd mi, nga ne ko tànjang ci ëtt bi, nga ne ko tànjang ci média bi, ñëpp am caw yoon. Ba ci sax yi nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci média bi ñu ngi koy def, mu doon lu doy waar. Nga léeg-léeg nit day wax wax joo xam wax ju baax la, ju jub kocc ji yaar yoon, xëy na mu juum njuum te lu ndaw ci biir wax ji, ñu dagg ko daal di koy dugal. Ki nga xam ne moom daa gis loolu te liirul cosaan la dëgg-dëgg fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee, mën naa jàpp ne lii nii la demee. Te léeg-léeg li ci gën a doy waar, dañ koy andil titre bu yéeme boo xam ne yow saa boo ñëwee faaw da nga ca teg sa bët ngir xool ko.
Bu ñu xoolee loolu doon lu doy waar loo xam ne léegi ci média bi mi ngi ci tàmbulee fes, te ñu bëree bëri yàq nañ ci seeni der. Ñoom te ni dañoo juumoon ci biir wax jañ juum, ñu jël ko dagg loola rek daal di koy tasaare. Nga ne léeg-léeg ku ko xamul moom day daal di gëm loola. Loolu moom yaakaar naa bu doonee lu baaxa moom dara nekku ci, waaye bu doonee safaan nag moom jarul di def ndax day lor. Waaw, danañuy fekk léeg-léeg sëñ Abdourahman ala sabil misaal, leetar boobu nga xam ne da koo firi woon sëriñ bi jëmee ko ci maam si Ibrahima Fall, nga ne moom mañ moo bépp la firi ba egg foofa am ñu ko dagg rek daal di koy dugal. Gis nga defoon nañ ko ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri, te moo ne booba moom lu baax la doon def, ñu dagg loola rek mel na loola képp la jël moom wax ca, te fekk na mbir ma demeewul noonu dëgg-dëgg. Kon yooyu yaakaar naa yu mat di wattaniku la. Wajtani banna ma nahaaka rabbuka yaysur alayka fi'lu ma amaraka. Mu ne ko yow Abdullahi, yow murid bi, maa ngi lay wattanikuloo lépp lu sa borom tere, bul ca jeng jëm mukk. Soo ko defee li nga xam ne moom la la digal dana jàpp ni ci yow. Ndax dañuy wax ne nit ki su dee bàyyi tere suñ borom, su yàggee li nga xam ne moom la ko digal day daal di jàpp ni ci moom, day yomb ci moom. Tere yépp nag bàyyi ko xëy na mën naa jafe, waaye booy bàyyi ndànk-ndànk ndànk-ndànk bu yàggee mën naa dem ba nga bàyyi la ëpp ca tere ya. Mu daane fa haadihi qalilatun lakinnaha nafiatun jiddan jiddan faraa'i dimnaha. Fa haadihi qalilatun lakinnaha nafiatun jiddan faraa'i dimnaha. Mu ne lii de ab dénkaan la bu gàtt bu néew, waaye ay njariñam de lu bari la lool lool sax. Kon na nga sàmmonteeg li mu làmboo, jëfe ndigal yi ci ne, bàyyi tere yi ci ne. Soo ko defee yow Abdullahi da nga mucc. Mu daal di koy tëjee: allahuma ya man kaana qabla kulli sayin, almukawwinu li kulli sayin, alkainu baada kulli sayin, ij'al lana maxrajan. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa sallama. Yow suñu borom, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa nekkoon laataa dara di am. Wax ju tawxiite, yow mi nga xam ne yaa nekkoon laataa dara di am, yow mi nga xam ne lépp lu am yaa ko amal, yow mi nga xam ne yaay amal ginnaaw bu loola amee ba pare, defal ñu ab génnukaay. Defal ñu ak génnukaay mooy na nga ñu jàppandal mbir yépp, jafe-jafe yuñ nekk rek na ñu ci defal ak yombal bañ mën caa génn ci anam gu yomb. Daal ne yow suñ borom jullil ci suñu sang Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li mooy ñaari dénkaane yi nga xam ne andi woon nañ ko. Benn bi daanaka mën ngaa wax mi ngi gën a jëm ci xam-xam ak yar ak jëf ju baax. Bu dee ñaareel bi mi ngi gën a jëm ci jëf yi nga xam ne mooy muccal nit ki ëllëg yamal xiyaam, waaye yi tax mu mën a am ak texe mooy fexe ba sab xol mucc ci mboolem ayib yépp, fexe ba di wattaniku mboolem bi daayi, taqoog sunna, di doon ko am te ni da ngay sàmm, di taqoo ak ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi, di wattaniku ànd ak nit ñi nga xam ne ñooy nit ñu yees ñi, di wattaniku di yar ayibi jàmbur te doyloo sa sikkis bopp, tey jëfe ndigali Yàlla yi di bàyyi ay tereem. Kon ci tënk li mooy liñ andi woon, lu ci leer ci Yàlla, lu ci dëng ci doomu aadama la ak ñàkk matam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.